Watu ci lislaam dagan na, waaye wat lenn ci bopp bàyyi leneen li, loolu lislaam da ko tere. Yonente bi gis ab xale bu ndaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu wat lenn ci bopp bi bàyyi lenn ci karaw gi, mu ne nañu wat lépp wala ñu bàyyi lépp, mu tudde loolu qaza. Ci xadis beneen bu wér rot na ci loolu muy tere moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di tere nit di wat lenn ci boppam benn côté bàyyi beneen côté, loolu da ko tere sallallahu alayhi wa sallam. Lii amul ci sharia, sharia diglewu ko. 15 at, 15 ci ginnaaw lii daa woon gis ci biir suñu société. Lii lu ñu jéggaane la, mu dikkee ñu bitim réew. Gis nit di dox mel ni ko yenub séq, wala gis nit di dox mel ni ko yenub siñeel, loolu ci jamono jii la xew ci xale yi roy loo xam ne li xamuñu lu ñuy roy. Ay artiste lañu wala ay footballkat lañu wala ñu siiw lañu nekk ci podium bi, jàng lañu diine, jàng lañu culture, xale yaa ngi leen di roy. Yal nañ Yàlla yërëm, yal nañ Yàlla baal suñu doom yi ak jeune mus jullit yëpp laay wax, dañoo war a di xam atte lii ñuy def balaa ñu koy def. Yo kanta yow miy wat yore sa salon, yow su kiy watu ñëwee nee la wat ma, moom libre na waaye yow libre woo. Su la nee wat ma, bul ne moom li mu bugg laa koy defal, waaye lu muy def na fekk moom man ànd ak sharia lu mu la digal. Bañal, Yàlla dafa ne wa taawunu alal birri wa taqwa, na ngeen di jàppalante di dimbalante ci lu yiw ak ragal Yàlla. Bu leen nag di jàppalante ci mooy Yàlla ak bàkkaar. Lii bàkkaar la ak mooy Yàlla la, ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere ci xadis bu wér, xadis bu leer moo ko tere. Nee na bu ñu watu, watu bii di tudd qaza ci sharia, noonu la tudd. Su nit ki ñëwee kon sàkku ci yow lii, ragal ci Yàlla, bàyyi ko ngir Yàlla, Yàlla dina la defal lu gën loolu. Donc nañu tasaare lii ba sunu doom yi bañ di ko def.